Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indil information yaata xëy ñu dikk ak yéen ci li gën a fës. Loolee nga xamante ni nag moo di coow li nga xam ne lëmbe na internet bi niki démb ba léegi, moom la ak du moom ak ka moom la, waaye itam dañu ko jaawale wala du moom. Ko kii nga xam ne nag moom la ñuy tudd ca coow loolee nga xam ne Pape Cheikh Diallo, animateur bien aimé fii ci réewum Sénégal, nekk koo xam ne ràññeeku na lool, nekkoon ca TFM, waaye itam yor chaîne boobee nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo, nekk ku ràññeeku, yàgg bégal Sénégalais, nekk ab animateur bien aimé, waaye itam ñu koy tudd ci coow li nga xamante ne moo di coowal góor jigéen fii ci réewum Sénégal. Gannaaw ba ñooñee nga xamante ne ñoo di gendarmerie bu Kër Massar boobee nga xam ne mooy brigade de recherche ba defee la nga xamante ne moo di ab enquête ba daal di jàpp 12 personnes foofee ca Kër Massar, ñu doon def loolee nga xamante ne moo di l'homosexualité, waaraam wàllum góor jigéen. Moom Pape Cheikh Diallo nag ñu daal di ko cay tudd. Bañ ko ca tuddee nag, coow la bari na lool, sénégalais yëpp ku nekk di ca yëy yàbbi, ku nekk di yëkkati la nga xam ne moo di ay archives yu fi jotoon a jaar. Moom Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne jote woon na fi ak ki nga xamante ne moo di Kouthia, ba Kouthia yëkkati yooyu le propos daal di ko koy jiiñ. Moom Kouthia sax waxoon na daan ne jabaram yi nga xamante ne ñoom la am yëpp ñu ngi tas à travers li nga xamante ne moo di audio ya nga xam ne moom la génne woon. Moom moomee nga xam ne moo di Kouthia, ba audio ya génne, coow li nag bari woon na lool ci réseaux sociaux yi, ku nekk di ca yëy yàbbi, ku nekk yëkkati woon sa point de vue di ko jëmalee, mu naqari woon ñu baree bari, ndax kii nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo, ba muy def tour des télé, waxoon na la nga xamante ne moo di lañ ko doon jiiñ nekk wàllum góor jigéen. Fu mu toog dina ci setal boppam bu baax a baax, waaye itam dina tontu képp ku ca wax. Ba tax na moom moomee nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo ma nga xam ne moom la ñu jiiñ Duudu nag, moo ko jiiñ ñi moom ab faram la woon. Moom moomee nga xam ne moo di Duudu, ba ñu ko jàppee moo génne yooyu le propos daal di ko koy yóbbee. Benn xale bu góor daal bu wuyoo ci turu Duudu daal moo ko jiiñ loolu. Ba tax na moom moomee nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo, actuellement mu ngi garde à vue. Ñu bëree bëri dañoo gêné wu ci cas ba nga xamante ne moo di kaw Pape Cheikh Diallo. Ba tax na boobu ne information bu ñu koy diviser duñ ci am lu la neex, ndax Pape Cheikh Diallo dafa nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na, ñi ko bëgg daal di bari lool fii ci réewum Sénégal. Mu nekk koo xam ne dafa yàgg bégeel bégle fii ci réew mi, mu nekk animateur bien aimé. Moom Pape Cheikh Diallo, ba ñu ko jàppee ni ki démb ba léegi, moom mu nga ca la nga xam ne moo di garde à vue. Ku nekk nag mu nga cay wax. Ba ñu demee ba heure bi yegg fenn fi, ñu ngi ñuy xamal ni kookee nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo dañoo jaawale loolee nga xamante ne moo di Pape Cheikh. Loolu nag nekkoon na information bi nga xam ne ñi ko doon diviser bari lool. Mu mel ni kookee nga xam ne moo di Pape Cheikh ba nga xamante ni moom la ñun ñëpp jàpp, moom Pape Cheikh Diallo moom daal du moom, du Pape Cheikh Diallo animateur bi nga xamante ni moom la ñu xam ñun ñii ñëpp, sénégalais yëpp daal di koy xam, mu yàgg leen bégal, du boobu Pape Cheikh. Waaye itam ba liste boobu daal di génne, liste ba nga xamante ni moom la 12 personnes ya nga xamante la ñu tudd ca boobu la mbir, moom Pape Cheikh Diallo daal di cay bokk. Waaye du moom dong nekk artiste boobee nga xam ne nekk artiste sénégalais bien aimé di Djiby Dramé, moom itam ñu daal di koy cité ci l'affaire ba nga xamante ni moo di affaire de góor jigéen boobee nga xam ne 12 personnes ñoo ca daal di laal. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool fii ci réewum Sénégal. Nit ñi daal di nemmee kookee nga xam ne moo di Pape Cheikh Djiby Dramé, ay nit yoo xamante ne siiw nañ ba noppi tam bëri ay fans. Waaye itam kenn xaarul woon ki nga xam ne moo di Djiby Dramé ñu daal di koy séntu ci lu ni mel, nekk li nga xamante ne moo di kàddu yenn fleurs yi. Même su dee Pape Cheikh Diallo yàgg nañu koo jiiñ yenn yi mu di ko weddi, waaye itam moom Pape Cheikh Diallo yàgg setal deram ci wàllu woowee nga xamante ne moo di wàllu l'homosexualité. Moom Pape Cheikh Diallo daal ni ki jéem mu des nañoo jàpp ne fanaan na fa nga xam ne moo di ca garde à vue ba. Gannaaw loolee nga xamante ne moo di mbir 12 personnes yooyu nga xam ne ay góor jigéen lañ, ñu fekk leen foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Kër Massar. Nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar loolu, Sénégal yëpp ku yeewu loolu nga yeewu wale, waaye kenn ku nekk ci sénégalais yi am ca lu la jaaxal loolu ci loolee nga xamante ne moom moo di affaire de Pape Cheikh Diallo ci coowal góor jigéen. Loolu am na ak amul, du moom ak moom la. Nekk na li nga xam ne information baa ngay wéy di circuler, waaye tam ku nekk nga cay wéy di yëy yàbbi. Mu nekk Pape Cheikh Diallo nga xamante ne ñenn ñi sax xaaruñu woon yooyu la kàddu daal di jóge ci yenn ñi daal di ko koy jiiñ. Moom Pape Cheikh Diallo moom nga xamante ni ñu nga cité la nga xam ne moo di turam ci mbir moomu, bindal ko Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo, nekk jëmm ji nga xamante ne ràññeeku na loolu ba joxe azam, joxe la nga xamante ni moom lay liggéey. Moom Pape Cheikh Diallo dama na nañoo jàpp ni coow la daal mu ngay gën a law jëm ca kawam ca la nga xamante ni moo di coowal góor jigéen loolu. Moom moomee di Pape Cheikh Diallo, fan yële ñu wees, kookee nga xam ne moo di ab sëriñ toogoon ci ab émission, mu ko doon xamal ni ko: Pape, am na coow lu rëy luy ñëw ci réseaux sociaux yi, daa nga ca bokk, saw tur dinañ ko ca tudd, waaye nag nga moytu bu baax a baax. Mu mel ni moom Pape Cheikh Diallo, loolee nga xamante ni moo di coow la nga xamante ni moo di coowal góor jigéen, yàgg nañ ko cee topp, waaye yàgg nañ ko cee tuumaal. Tey nag ca la coow la daal di feeñ ba moom ñu daal di koy jël mettre ko li nga xamante ni moo di garde à vue. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, waaye itam dootul kookee nga xamante ni moo di Djiby Dramé ka dugg ca coow loolu, nekk jëmm joo xam ne ràññeeku na lool, nekk nga xam ne moo di Mame Matar Jamra, wax na ci coowal góor jigéen li nga xamante ne actuellement lu mel na réew mi, waaye ca coow la nga xamante ne 12 personnes yu ñu jàpp ñu nekk ay homosexualité, rawatina ki nga xam ne tudd nañ ko di Pape Cheikh Diallo ak itam ki nga xam ne moo di Djiby.
Dramé. Moom moomee nga xamante ni nag moom moo di Mame Matar Jamra daal indi na ci ak leeral gu yaatu, te itam daal di avertir ki nga xam ne moo di procureur de la République ngir mu daal di bàyyi xel li nga xamante ni moo xew actuellement. Waaye itam daal di koy waxaale également ki nga xamante ni moom moo di góor ñooñee nga xam ne dañ leen a bett ñuy def boobu leen ñaawteef, bu kenn kenn daal di raw ci loolee nga xamante ne moo di boobu le punition, ndax day tax ñeneen ñi nga xamante ne taxaw nañ ngir am fitu def lu ni mer bañ caa yegg. Moom moomee nga xamante ne moo di Mame Matar Jamra am na lu ko naqari lool, ndax itam dafa bokk ci li nga xamante ni association bay xeex loolee nga xam ne moo di wàllum góor jigéen ay at ci ginnaaw ba fii ñu toll. Mame Matar a ngay wéy di xeex loolu, ba tax na loolee nga xamante ne nag xew na fii ci réewum Sénégal, ñu daal di leen di jàpp, ñu nekk 12 personnes yoo xam ne dañ leen a jàpp ci cadre boobu. Procureur yërëm, waaye bu procureur bàyyi benn yoon mu daal di sedd, ndax dafa nekk mbir mi nga xam ne doy na waar loolu. Ñu desandi ba léegi ci li gën a fee ci internet bi. Kër Massar jàpp nañ fa ñetti nit yoo xamante ne dañ doon wër di jàllale loolee nga xamante ne moo di feebar bu bon boobee nga xam ne moo di sida. Moom lañ doon jàllale foofee ca diwaanu Kër Massar. Ñu nekk ñetti nit yoo xam ne dañ doon wër di ko wàllaate, di ko wàllante, di ko wàllante. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Mu génn nañ leen a teg loxo nag, ñu nekk ñetti nit ñoo xam ne jot nañ koo wàll ay nit, mu nekk feebar bu bon boobee nga xamante ne moo di VIH sida. Moom lañ daal mën a jàpp ne actuellement ñetti ñooñu nga xam ne dañu doon wër di wasaare boobu le feebar bu bon, wasaare nañ ko nag ci lu yaatoo yaatu, ñu soog leen a jàpp. Ñu ngi leen jàppee foofee ca diwaanu Kër Massar. Nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool, Sénégalais yëpp di ko ñaawlu, ñëpp a ngi ñaawlu boobu la ñaaw tef fa nga xamante ne ñoom ñett ñooñee nga xam ne ñoo ko doon def. Mu nekk ñi nga xam ne dañoo am loolee nga xam ne moo di VIH sida. Sida boobu ñu am daal wër di ko tasaare, nekk na mbir mi nga xam ne jaaxaloon na ñu baree bari, waaye itam mu naqari ñu baree bari ñu ko doon tasaare nag. Ca la gendarmerie daal di defee la nga xamante ne moo di ab liggéeyam ba daal di jàpp ñett ñooñu. Moom moomee nga xamante ni nag ñoo doon def boobu la ñaawteef, gendarmerie Kër Massar daal di cay def liggéey bu am solo. Ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo di brigade de recherche bu Kër Massar itam ñu ngay wéyal seen ab liggéey ca la nga xamante ni moo di ñuy def ay xeetu ñaawteef fii ci réewum Sénégal. Defkatu ñaawteef yëpp nekk ca diwaanu Kër Massar, ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo di brigade de recherche ba nga xam ne ñoo yor yooyu la enquête, ba léegi ñu ngay wéyal seen liggéey. Képp koo xam ne yaa ngay wéy di def boobu la ñaawteef, bu ñu la fekkee fañ la fekkee, danañ ñi la nib jàpp yóbbu la ci loxol yoon. Ñu leen di féliciter ci liggéey bu yaatu ba nga xamante ne ñu ngi koy amal foofee ca diwaanu Kër Massar. Mbir mi daal mu ngay gën a tagga témbe, mbir yaa ngay gën a métti, mbir yaa ngay gën a yéeme guddi yi ñu toll fii ci réewum Sénégal. Ñaawteef yi di yokk, waaye tam def-def yu bon yi di gën a yokk. Loolu nekk kàddu ñenn ñi nga xam ne ay follower la. Ñu ngi xam le ni li xew fii ci réewum Sénégal nekk na loo xamante ni njàngat mi gën a yaatu mooy lu ñaaw, lu bon la. Kilifa yu gaawul jug toog def ab taxaw seddu, waxtaan ci li nga xamante ni moo di ndaw yi réew ñu, waaye waxtaan également ci li nga xamante ni moo di seen i bëgg-bëgg, dina tax loolu nga xamante ni moo fi xew nekk ay ñaawteef dina gën a wàññeeku fii ci réewum Sénégal. Mbiri daal kenn ku nekk war nga caa mën a bay sa waar, moo nekk yenn kàddu yi ñu baree bari nag naqaru nañ guddi yi ñu toll, moment yi nga xam ne Sénégal daf koy daal di dund ci ay xeeti ñaaw. Wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel. N'oublie pas ngeen di laal cloche de notification bi, toute information di wàcc ci seen biiri téléphone.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.